Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan seen bi di Kawsara Fall Info, tey jii nag ñi ngi ci corniche yoonu Daaru Rahman, diggante Kër Baye Laat ak ñaari pono. Ndigal li nga xamante ni sëñ Mountakha Bassirou joxoon na ko sëñ Amdi Modou Mbenn, ñu yaataloon corniche bi. Ginnaaw bi nga xamante ni koor nañ ba pare nag, commission organisation bi nga xamante ni ñoo yoroon wàllu liggéey bi dañoo saytu corniche bi, dagg ko ay parti parti. Ñun naan waa Kawsara Fall di waa Kër Sëñ Amdi Khady, ñu dénk leen diggante bii di ñaari pono jàpp Kër Baye Laat. Lépp loo xamante ne nag génn na 2 mètres yi, incha Allah rabbi, ñoom muy suba, muy ngoon, muy guddi, muy bëccëg, am nañ commission boo xamante ne dañ ko saytu, rawatina tey ci ay équipe. Tey nag ñu ànd ak Baye Naar Fall bu Sëriñ Amdi Nogoy mu jiite mbooloo mi, ak suñu ñaari jëwriñ Baye Souley Thiam ak Baye Thierno Diop, ànd ak mbokk taalibe yëpp. Tey nag lépp loo xamante ne xew na ci rek dañ leen ko. Tey nag ñu départ Kër Baye Laat ba ñaari pono. Baye Souley, ñu ngi lay nuyu ak lan nga gis ci liggéey?
Ñoo ngi fay gis ci liggéey bi loo xam ne macha Allah, wax dëgg Yàlla jot nañ ndigal, waaye fekk nañ fi ay taalibe yu sëñ Tuubaa ak taalibe am Seex Faal yoo xam ne ñoom ñëpp jàpp nañ ci ndigal li, ànd nañ ñun ci ndigal li seen kem kàttan, ndax kenn ku ca dem ku ne lan fa dindi woon, wax dëgg Yàlla am fekkaatu ba daa tey lan fa fekk ka néew, lu mu bari bari ba lu mu néew néew néew, buñ ko waxee seen ba fi saase day taxaw daal ko fay jële. Bu dee camion boo xam ne dafa gaare woon, borom di nga jëlee ni caabi wuti batterie teg ko ca, da nga taal camion mu dem fa te nee na dootu ko fa defaat bu mukk. Wax dëgg Yàlla am daal 9 heures lan tàmbalee essence Kër Baye Laat ba ñaari pono, une heure nangam ñu wàcc. Waaye daal fi ñu jaar daal macha Allah, amul coow, amul werante, benn taalib boo xam ne joxe na ngànt it amul. Ñëpp ànd ak ñun ci ndigal li, ànd ak ñun ci bëgg gi, ànd ak ñun ci sàkku ñaar ak sëriñ bi ak tawféex sëñ bi, lépp ñu dajeeg moom ci barke sëñ Tuubaa. Tey ñaan sëñ Muntaxa Mbakke yàgg fi lool ak sëñ Amdi Moodu Mbend, xalif général de Baye Fall, ci barke sëñ Tuubaa ak Seex Fall.
Commission bi ñu koy saytuloo tey jii ñëw nañ ba jox leen ay bat.
Waaw, ci ndigal sëñ Sidi, sëñ Amdi Moodu Mbend, ci ndigal sëñ Muntaxa Basiru, xalif général de Mouride. Parce que yaa ngi nii, képp koo xam ne ki yaa ngi ko yor, liñ lay sant mooy am ak dal, am ab yar ak taalibe, doxi doxinu Baye Fall. Boo demee ci nit ki nga wax ko li sëñ bi bëgg ak li sëñ bi sàkku ci li muy santaane, ñëpp ànd nañ ci ak ñun. Fii daal wax dëgg Yàlla am ñu ngi ànd ak waa sëñ Mbaye Fall. Lu ñu di ko wax mooy ñoo ngi sant waa commission bépp nag, sant ñin àndalan ci xëy mi ak liggéey bi, di ko wax nag waa dëkk bépp, di ko yëgal taalibe bi yëpp nag, ak fu waay mën a nekk. Du caagane corniche bi képp la, li nga xam ne moom la sëñ bi bëggan ñu di ko def, kenn ku ñu nekk teg ni ci bët, ndax biñ dindee garab yi dindi ñeneen ci kaw corniche bi ab diir, gis nañ fi ñu dugal fi ay milliards yoo xam ne gis nañ liggéey bi ci dëkk bi, kenn ku ne teg ñu ci bët. Kon loolee bu fi ay garab nekkan, mbaa ab liggéey nekk fi, mbaa ay place nekk fi, kon ñii doon liggéey seen ab liggéey du mën a mel na mu ko war a bëgg. Kon nag loola mooy li nga xam ne mooy lu mooy ndigal li. Kon ñu góorgóorlu ci li bëgg ak sëñ bi, sëñ bi xam ne li mu bëgg njariñal taalibe bi rek la, di njariñal dëkk bi, di liggéey sëñ Tuubaa boo xam ne bi ñun ñëpp.
Cheikh Ibra Fall da ko sant Sëñ Tuubaa, da ko sant Cheikh Ibra, ñu liggéey ko ba mu mel nii. Sëñ Tuubaa ñëw wër ko, daal di demaat ci Cheikh Ibra ni ko damaa bëgg liggéey ba nam meloon bu ci dara soppeeku, nañ ko saytu maanaam ba nam meloon mu koy mel. Loolu moo waral maanaam boo gisee commission yu jógaat duñ ne corniche bi yëpp la ñuy wër, dañoo jël ñeenti seex yu nekk ñu boole leen jox leen ab diggante, nga xam ne dafa mel ni waa Kawsara, waa kër sëñ Mbayloo, waa kër sëñ Ngunda ak waa kër maam Fatma Fall, maam Mourou Fatma Fall, ñoom lañ jox kër sëñ Abdou Lahat maanaam ba ñaari pono. Noonu lañ ko toppee nag maanaam ba kii bi yëpp wër. Ñu ngi wax nag képp koo xam ne kii da ngaa yaakaar sëñ Tuubaa Cheikh bi, na nga xam ne lii ñuy def ngërëmal sëriñ bi rek lañ ci bëgg, te sëñ bi ñu ko digal, te Baye Fall moom lu ko sëriñ bi digal dina ko def. Kon ñi nga xam ñi ngi dégg suñu kàddu yi te nga xam ne ñoom ñooy nekk ci corniche yi, nañu fexe moytu seen bopp ba bu ñu leen fi fekkaat di leen def loo xam ne naka su noona. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Billahi min seytaani rajim. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñun waa kër Cheikh Modou Fatma lan, Serigne Moustapha Fall moom lan yabal mu ñëw fii ànd koog Serigne Assane fii ci corniche bi. Ñu doon liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu doon liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci corniche bi. Waaw, daanaka liggéey nañ ko nag liggéey bu rafet a rafet. Ñu ngi ci sant bu baax sëriñ bi nag. Waaw, di sant tamit ñin fi fekk ñu doon ay taalibe yu mat sëkk ay taalibe. Waaw, ndax koo ci ne àndul du ca teg benn baat. Waaw, ñun daal sant daal la ñuy def rek, di gërëm rek ak kilifa yi ñu àndal yëpp nag. Waaw, di sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, barke sëñ Fallou. Ñi ngi ziar bu baax.
Batsu commission yi génn na, batsu yi.
Waaw, batsu yi génn na. Waaw, batsu yi génn na. Waaw, tubaarkàlla moom ñu bari jot nañ seen bats. Ñu bari jot nañ seen bats.
Liggéey bi nga xam ne moom la ñu bàyyi ko nii, mu doon loo xam ne dañ cee am tawféex sax, ndax dafa mel ne dañoo jàppoon tey bu ñu xëyee dem si corniche bi, waaye ndigal dabaat ñu Muy ndigal lii nu mujj jëfe, muy laabire gi nga xam ne moom lañ doon laabire ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi. Sëriñ bi tànnal ñu bis muy talaata ñu war saa dem. Ñuy sant bokk yëpp nag di soññeewaat. Am na waxtaan mu doon def bërki démb muy commission yi nga xam ne moom lañ tànnoon. Waaye nu xam ni commission yi du caageentum ni ñi ñu tànn rek ñoom lañ yittewoo ci liggéey bi. Ñi ñu tànn day ñoo xam ne dañuy jëmmal wala ñu nekk ci kanamu mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw fa nga xam ne fa lañu bàyyi ko. Ndax liggéey bi mbooleem taalibe yi lañ ci woo. Ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall woo nañ la ci liggéey bii, ndax liggéey la boo xam ne liggéey bu sax dàkk la. Fi nekk sëriñ bi muy sëñ Tuubaa wootewul wax ne nañ ko soppi, ndigal la loo xam ne dootu dañ du taxaw mukk sedd na. Kon nag ñun ñëpp ñu war a góorgóorlu, war a farlu nag. Waaye li ma bëgg a leeral rek mooy tekkiwul ni rek juróomi nit yi ñu tànn ci kër gu ne, juróomi nit yooyu rek lañu woo ci saytu gi nga xam ne moom la ñuy saytu war may dëkk bi. Loolu sëriñ bi wax na ne mi ngi ci woo mboolem ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ wutal ay xàmmikaay muy ay badge, ñoom dañoo nekk ci kanamu njaboot gi. Keneen ku bàyyikoo ci kër feneen foo bàyyikoo te bëgg tabbi ànd ci liggéey bi, boo ñëwee topp seen gannaaw danañ la mën a xàmmi, danañ mën a xam yaay kan, ba lépp lu ñu ko di taalibe sa kër googee woo nañ la ci liggéey Cheikh Fall bi, ndax ndigal li duñu wàcc mukk. Nu fas yéene secteur yii nu ko defit muy séddale gii nu ko séddale, wet gu ne am ñu fay xëy, loola ak jàppandal la, ndax bu nu wéyoon tey jii kon amaana xaajalagun bu subaa danañ xëy si waat. Waaye lii nga xam ne noonu lañ ko defee dafa mel ne lu jàppandi la, ndax bi nu xëyee laataa midi di jot dafay mel ne bunt yëpp tëju na, mu desoon si ak settali ak seetaat. Loolu lay mooy sababu nu mën a dugg marché tey jii ba jëfe fa li nga xam noonu lañ fa def. Kon nag li si am solo mooy talaata ji ñu jëm bu soobee Yàlla moom la ñu sëriñ bi tànnal, nu war a tàbbiwaat fii nag si marché bi, mbooleem li fi sëriñ bi bëgg nu defal ko ko. Loolu yi nag ñu ngi siy woo mbooleem ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, fu kaddu gi mën a egg. Bu nu jógee fii kenn ku si ne na nga doon kaddu làmmiñu sëriñ bi, mooy bu talaataa fas nañu yéenee daje fii suba si 9h, mooy si 9h bu nu xëyee nu dox nag dugg li sëriñ bi bëgg nu defal ko ko nam ko bëggee, mu doon loo xam ne bu nu fa jaaree yaakaar naa ne dana wuute ak jaar yi nga xam ne yi yooyu lañ fa jaaroon. Talaata ji ñu jëm bu soobee Yàlla na ko ñëpp fanoo, képp kuy ñëwit nga am pas-pasu jëfe ndigalu sëriñ bi, bañ see yokk dara, bañ see wàññi dara, ndax ab taalibe moom si loolu rek la tënku, muy ndigal. Ànd ak mbooloo mi nag sëriñ bi nekk sa kanam, dégluwoo ko, waaye di doxe nam la soobe wala di def nam la soobe, loola du jëfinu taalibe, te loola mënta xajamal liggéeyu sëriñ bi. Kenn ku ne loola sa bopp rek ngay xajamal, waaye loolu mënta xajamal ndigalu sëriñ bi. Am nañ kilifa, am nañ jëwriñ, mi ngi si sunu kanam, te moom am na wayeefu di diisoo ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la séqal liggéey bi, jiital leen topp seen ginnaaw. Kon nag nun bu nu goree war na noo mën a déglu nag sëriñ bi, fexe ba bañ a jëfe sunum xel te di jëfe li nga xam ne moom la sëriñ bi digal. Mooy nun ñëpp bu nu àndandoo nañ ne tekk, bu nee sëñ bi nee def leen nu def, bu nee bàyyi leen nu bàyyi, ndax ñun loola lañ ñu nawee kat. Li nu nit ñi nawee ci àdduna weesu wut nangu digal ak nangu koo jëfe. Buñ nee wow na wow na, buñ nee tooy na tooy na. Loolee nag ñu nawee bu nu yaatal kenn mu ñëw ci sunu biir ba di ko xajamal, loola nun war nu koo seetaan. Li ci dolli ko nu ràññante ci sunu biir nag, xam ñi nga xam ne dañoo tàbbi ci sunu biir te bokkunu ci, xam nañ leen. Waaye kuy dof dof la bañ ne la nuus, bu boobaa da nga rëccu loo doon jéem a kamafule woo ci biir njabootu Seera Fall gi, ndax noonu xamante nañ ci sunu biir. Kon nag ñi nga xam ne dañoo ñëw tàbbi sunu biir te sunu yéene ji bokkale wuñ ko, ñooñee nañ xam seen bopp, jéem noo gaaw a sori, ndax noonu li sëñ bi bëgg daanu ko def te sunu bakkan yi lañ ci gar. Loolu mooy kàddu yoo xam ne
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Xam nga, wax ji moom daanaka jarul guddal.
Sëñ bi ne wax ji jarul guddal.
Li sëñ Daam wax.
Ne lii Sëriñ Ndaam Fall wax.
Mooy ndigal li rek.
Ne mooy ndigal li rek.
Ndigal nag.
Ndigal nag.
Mënta doon ñaar.
Mën da doon ñaar.
Bu dee dëgg lañ bëgg a dégg.
Bu dee dëgg lañu bëgg a dégg.
Ndax ñun kat.
Ndax nun kat.
Sëñ Daam mii.
Sëriñ Ndaam mii.
Xëy na dañ maa jiital.
Ne xëy na dañ maa jiital.
Ci ay at.
Ci ay at.
Li yoon wi baaxoo.
Li yoon wi baaxoo.
Waaye kat.
Waaye kat.
Li ñuy wax.
Li ñuy wax.
Kàddu sëriñ bi.
Kàddug sëriñ bi.
Moo ko yor.
Sëriñ Ndaam Fall mi moo ko yor.
Su waxee.
Su waxee.
Ñu xam ne sëñ bi wax na.
Nga xam ne sëriñ bi wax na.
Su defloo.
Su defloo.
Ñu def te xam ne sëñ bi defloo na.
Ñu def te xam ne sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda deflu na.
Loolu rek.
Ne loolu rek.
Mooy li ci am solo.
Mooy li ci am solo.
Ndax su ma waxee.
Ne ndax su ma waxee.
Te waxul.
Te waxul.
Dina am ñu ne ci ginnaaw.
Dana am ñu ne ci gannaaw.
Ñuy ndax li sëñ bi.
Ñu ne ndax.
Li sëñ Daam wax.
Li sëñ Ndaam wax.
Dëppoo na ak li sëñ bi wax.
Dëppoo na ak li sëñ bi wax.
Kon wax ji.
Kon wax ji.
Daanaka du jar bari.
Daanaka du jar bari.
Bu waxee rek.
Bu waxee rek.
Yóbbaale leen ñun ñëpp.
Ne yóbbaale nañ ñun ñëpp.
Man nag.
Man nag.
Dañ ma fi xoole.
Ne dañ ma fiy xoole.
Jëwriñ.
Jëwriñ.
Muy Cheikh Moustapha.
Muy Cheikh Moustapha.
Muy jëwriñ gi.
Muy jëwriñu kër gi.
Kër sëñ Modou Aminta gi.
Kër Cheikh Mamadou Falilou Fall.
Jëwriñ jooju nag.
Ne jëwriñ joojee nag.
Dañ ma koy xoolee.
Ne dañ ma koy xoole.
Waaye du ma ko mën a matale.
Ne waaye duma ko mën a matale.
Ndax nam ma ne.
Ndax na mu mane.
Du ma ko mane.
Duma ko mane.
Na mu xame.
Na mu xame.
Du ma ko xame.
Duma ko xame.
Na muy defee.
Na muy defee.
Du ma ko mën a defee.
Duma ko mën a defee.
Kon day mel ni.
Kon day mel ni.
Xool rek a fiy des.
Xool rek moo fiy des.
Waaye matale wu ma loolu.
Waaye mottale wu ma loolu nag.
Waaye nag.
Waaye nag.
Faw nag.
Faw nag.
Ma jéem.
Ma jéem.
Ngir xoole ga.
Ngir xoole ga.
Waaye na ngeen xam ne.
Na ngeen xam ne.
Lu ci manqué moom.
Lu ci manqué moom.
Ci Jili la rek.
Ci Jili la rek.
Waaye ñee ñoom.
Ne waaye ñee ñoom.
Fallu ak Moustapha.
Fallu ak Moustapha.
Mat nañ sëkk.
Ne mat nañu sëkk.
Manqué gi moom.
Manqué gi moom.
Ci Jili rek lay doon.
Ne ci Jili gi rek lay doon.
Kon ngeen bàyyi xel loolu.
Kon ngeen bàyyi xel loolu.
Li sëñ Daam wax nag.
Ne li sëñ Daam wax nag.
Nan ko bàyyi xel.
Nañ ko bàyyi xel.
Benn baat.
Benn baat.
Lan am.
Lanu am.
Muy ndigal.
Muy ndigal.
Jëfe ndigal.
Jëfe ndigal.
Ak bàyyi tere rek.
Ak bàyyi ay tere.
Loolu nag.
Ne loolu nag.
Buñ ci tënkuwoo.
Buñ ci tënkoo.
Ñu naw kër Cheikh Ibra.
Ñu naw kër Cheikh Ibra Fall.
Buñ ko yolomalee.
Ne buñ ko yolomalee.
Ñu xeeb kër gi.
Ñu xeeb kër Cheikh Ibra Fall.
Kon nan jàpp baat boobu.
Kon nan jàpp baat boobu bu baax.
Mbooloo nag.
Mbooloo nag.
Buñ àndoo.
Buñ àndee.
Te nanguwuñu tënku.
Te nanguwuñoo tënku.
Ci benn baat.
Ci benn baat.
Doxin wa.
Doxin wa.
Du rafet.
Ne du rafet.
Bu ku ne jëmee fi barab.
Bu ku ne jëmee fi béréb.
Wala ku ne yóbbu sa daraja.
Wala ku ne yóbbu sa daraja.
Wala ku ne yóbbu sa xam-xam.
Wala ku ne yóbbu sa xam-xam.
Doxin wa du rafet.
Doxin wa du rafet. Nga def.
Mu tere.
Mu tere.
Nu baax.
Nu baax.
Te Cheikh Ibra rek tax.
Te Cheikh Ibra Fall rek tax.
Baat boobu nag.
Ne baat boobu nag.
Sëñ Cheikh mi ko sëñ.
Sëriñ Ndaam Fall Soda mi moo ko yore.
Moo ko yor ndax moo yor baatu boot kër.
Ne ndax moo yor baatu kër gi.
Kon nag.
Kon nag.
Nan xam loolu bu baax.
Nañ xam loolu bu baax a baax a baax.
Ñun nag.
Ñun nag.
Ay bokki taalibe lañu.
Ay bokki taalibe lanu.
Nanu booloo.
Nanu booloo.
Te àndandoo.
Te àndandoo.
Te bennoo.
Te bennoo.
Te Yàlla rek a tax.
Te Yàlla rek a tax.
Ak Cheikh Ibra.
Ak Cheikh Ibra Fall.
Suñ ko deful it.
Ne suñ ko deful it.
Dañuy tooñ rek suñu bopp.
Dañuy tooñ suñu bopp rek.
Ndax du tee yoon wee dox.
Ndax du nu tee yoon wi di dox.
Mën na cee feeñ nag suñu Ci suñu biir.
Ne mën na cee feeñ nag. Ci suñu biir.
Waaye du tee yoon wee dox.
Waaye du tee yoon wi di dox.
Nan ko rafetal rek.
Ne nan ko rafetal rek.
Nan bàyyi xel ku ne.
Nan bàyyi xel ku ne.
Sa morom.
Sa morom.
Nam demee ci yow.
Nam demee ci yow.
Nga ba ko xel rek.
Nga ba ko xel rek.
Ñaar doo nga fi ne.
Ñaar doo nga fi ne.
Kin jur bàyyi fi.
Kin jur bàyyi fi.
Kin defar ba fi.
Ak ki ñu defar ba fi.
Ñooñu nag.
Ne ñooñu nag.
Suñ bàyyantee xel.
Suñ bàyyantee xel.
Doxin wa.
Doxin wa.
Mën naa rafet.
Mën naa rafet lool.
Loolu nañ ko bàyyi xel.
Sëriñ bi ne nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax.
Ko defee rek.
Suñ ko defee.
Dara du yàqu.
Dara du yàqu.
Waaye am na noo xam ne kat.
Ne waaye am na noo xam ne.
Suñ ni doxee.
Suñ ni doxee.
Dana sooxe.
Ne dana sooxe de.
Te dara jaru ko.
Te dara jaru ko.
Loolu maa ngi leen koy xamal.
Sëriñ bi ne maa ngi leen di fàttali loolu.
Bis bi leen sëñ bi wax nag.
Ne bés bii sëriñ bi wax.
Di talaata ji.
Di talaata.
Kum doon ku ne.
Kum doon ku ne.
Ci kër gën tànn.
Ci kër ga ñu tànn.
Na soññe kër ga.
Na soññe kër ga.
Waa kër ga na leen soññ.
Na soññ waa kër ga.
Ndax fi ñu jëm.
Ndax fi ñu dem.
Ñëpp xam nañ ko.
Ñëpp xam nañ ko.
Dégg ngeen ni mu mel.
Dégg ngeen ni mu mel.
Dégg ngeen ni mu doxee.
Dégg ngeen ni ñu joxe.
Kon nag.
Kon nag.
Pas-pas rek.
Pas-pas rek.
Ak fulla.
Ak fulla.
Ak fayda.
Ak fayda.
Mooy tax.
Mooy tax.
Li sëñ bi bëgg.
Li sëriñ bi bëgg.
Ñu mën ko faa am.
Ñu mën ko faa am.
Loolu na ko ñëpp xam.
Loolu na ko ñëpp xam.
Doxin wi nag.
Ne doxin wi nag.
Xeexul.
Xeexul.
Xuloowul.
Xuloowul.
Tege ci dëgg rek.
Tege ci dëgg rek.
Li sëñ bi bëgg.
Li sëriñ bi bëgg.
Nan ko def.
Nan ko def.
Leneen la ci des.
Ne leneen la ca des.
Buñ ci am soxla.
Buñ ci am soxla.
Loolu rek la.
Ne loolu rek la.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëfati.
Ñu ngi sant ñëpp.
Sëriñ bi ne mu ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Mu ngi gërëm ñëpp.
Ci taxawaay yi.
Ci taxawaay yi.
Lépp rafet.
Ne lépp rafet.
Ndax kat.
Ndax kat.
Rek lañ ñu xamee.
Nii rek lañ ñu xamee.
Liñ naan.
Liñ naan.
Li Sëñ Tuubaa bëgg.
Li Sëriñ Tuubaa bëgg.
Cheikh Ibra ko man.
Cheikh Ibra Fall dana ko def.
Yéen a ko de.
Ne yéen a de.
Yéen a de.
Ne yéen rek.
Su ngeen ko defee.
Su ngeen ko defee.
Mu defu.
Mu defu.
Su ngeen ko wàccee.
Su ngeen ko wàccee.
Mu wadd.
Mu wadd.
Kon nañ ko jàpp.
Kon nañ ko jàpp.